Jéggalu ne c'est ma source qui m'a trompé, dafa yomb, sous le seul prétexte que la presse elle est couverte, nangam ak nangam, donc tu dis ce que Non, waxuma ne yaa ko wax.
Ah non, on n'a jamais dit ça. Non, mais li nga wax ni
Waxuma ne yaa ko wax. Xam nga, man dama lay wax benn affaire.
Saa
Pa Ousmane, xaaral. Média bu ma ci dem, du ma tudd beneen média. La ca média boobu moom laay wax. Su ma demee feneen wax fa leneen, ñooñu lu ñu moom. Fii lu la concerne rek laa fiy wax, du ma fi tudd kenn. Mais li ma lépp pour lu ma la wax, mun naa laa génneel exemple bi ak wax la ka ko wax ak kan la def. Mais fu ma koy waxee mooy fa mu ko waxee moom. Man loolu si ma.
Yow boobu nga dund.
Man non, dund naa.
Wala yooyu.
Man dund naa. Man ñun Y'en a marre def na conférence de presse, génn pare, journalistes yi ñoo njëkk a tontu. Journalistes yi ñoo njëkk a tontu avant kenn di tontu, avant waa Pastef di tontu, ñoom ñoo njëkk a tontu.
Oui, mais bu ñu leen ci laajee, ñu war ci joxe seen opinion.
Non, Non, joxe opinion, xaaral, defal nànk.
Pourquoi ngeen jàpp ne dañu war a joxe seen opinion.
Defal nànk.
Commenter li nga xam te ne mooy actualité.
Allez, ma laaj la.
Ngeen wax joxe, ñoom ñu wax, dégg ci, segg ci, génnee ci, jàngee ci, analyser. Loolu aussi dafa bokk ci seeni rôle.
Loolu lañ la jàngal école du journalisme, que da ngay da ngay analyser après joxe ci sa point de vue.
Ah oui. Ah oui, bu dara amee benn fait boo ko jàllale.
Loolu lañ la jàngal.
Mais am nga ci sa appréciation.
Merci.
Mën a doon commentaire, mën a doon analyse, mën a doon chronique, yooyu ay genre.
Merci.
Yoo xam te taskatu xibaar ay buntu la ñu ko ubbil.
Merci.
Mën a def.
Jërëjëf. Kon yow ndekete bi xam nga texte bi yëpp.
Kan ci?
Kon yow xam nga texte bi bu baax.
Ah oui, man de xam naa ko.
Loolu lu tax yow donc appliqué ko woo texte boobu noonu ci des gens yi, par exemple man seetaan naa, non, seetaan naa débat sans limite.
Waaw.
Y avait tes consoeurs qui toog ne Thiat, il se prend pour qui? Pourquoi bi dëkk bi tàkkee ñun gisuñ ko mu ñëw di wax lii au lieu mu wax lee, di ma utal man lu ma war a wax.
Waaw.
Yow loolu lañ Non, amuñ sañ-sañ di ma wax lan laa war a wax.
Amuñ ci sañ-sañ. Lu tax?
Mun nañ commenter nag sax li ma wax ne d'accord d'accord.
Ah, Oui.
Mais duñ ma wax ne ma yow Thiat waroo fee ñëw naan da ngay wax li. Dañ may wax ne ma Thiat li mu wax d'accord naa ko, non d'accord ma ko. Sama commentaire nii la.
D'accord ma ko. Mënoon na cee mottali lii.
Non, buñ ma waxal lu may def, c'est pas ñoom du ñoom ñoom décider.
Ba pare yow nga leen di wax lan la ñu war a def ñoom.
Ñoom.
Ah.
Waxuma leen lu ñu war a def de.
Ah.
Man dama leen delloo ci seen ay textes, seen déontologie laa leen delloo.
Moom lañ nekkoon doon def.
Loolu mooy seen déontologie. Yow d'accord nga yow.
Doon def.
Yow gis nga sa photo yi ma la woon.
Joxe seen xalaat.
Non, mais ma ñëw, gis nga photo yi ma la woon.
Sànq.
Waaw.
Waaw.
Gis nga ko.
Naa ko, waaw, gis naa ko.
Est-ce que ku am ku nekkoon ci état boobu mun na wax?
Du tout.
Ak sa akulaay taalaa laa leen laaj.
Waaw, man maa dëggal ni gis naa ko te ku nekk ci état bi mënta wax.
Léegi yow. Mais toog nga toog nga dégg nga leen ñu ne lu tax bi mu nekkee ci feebar sax mënoon na toog taal laay bam, dégg nga ko.
Loolu moom mën naa ko dëggal. Oui.
Loolu dëgg la. Ñoom ñoo may wax, ñoom su ma nekkee ci état feebar dañ may wax ndax war naa taal laay wala déet.
Buñ ko xamul.
Buñ ko xamul.
Xam la yow ni combattant nga.
Dégg naa dafa feebar. Bu wéree Non, déglu rek.
Xam ni yow musoo manqué benn événement ci réew mi boo xamante ni.
Mais waxuñu loolu.
Dañu laal démocratie, dañu laal état de droit.
Non, mais waxuñu loolu. Mais waxuñu loolu.
Maanaam da nga ciy déggee ni bu ñu waxul loolu mooy ni ana caat mooy ni daf fi waroon teew. Donc, buñ la gisul yow.
Non, waxuñu loolu. Non, dañ Non, les termes da nga koy wax, dañ ne Thiat bi dëkk bi tàkkee dafa daw. C'est les termes qu'ils ont utilisés.
Ah, dañ dafa daw.
Mais loolu xam dégg nga ko Basuma.
Moi.
Yow yaa toog di diriger émission bi.
Émission boobu kay waxuñu loolu.
Mooy yaa fa toog, moo defal nag loolu garaawul détail.
Non, émission boobu waxuñ da ngaa daw.
Oui, mais dafa disparaître fu mu nekkoon. Fan la nekkoon?
Waaw, fan la nekkoon?
Fan la nekkoon?
Tekkiwul ni da ngaa daw, voilà.
Oui, fan la nekkoon?
On s'interroge.
Mais
C'est une question.
Mais yow xam nga ne dafa feebaroon.
Anam.
Xam nga ko.
Waaw, man xam naa.
Yow woo nga ma téléphone.
Bien sûr.
Ñu jotante, xam nga ne j'étais malade.
Oui.
Ah.
Oui.
Yow ja jokkoo nga sax ak Ousmane Tounkara mu xam ne man j'étais malade, mu ne la gis ñëw naa seeti Thiat.
Xam naa ko.
Mais gisuma ko sax parce que fi mu nekk.
Fi mu nekkoon la.
Fi mu nekkoon la. Xam nga ko. Et je suis sûr que ñoom xam nañ parce que ki koy wax daf ne man xam naa ne dafa feebar, mais bu feebaree ba pare sax bu wéree mu taal live.
Ouais, xam naa Ah.
Bu wéree mu taal live. Bon, bref, je ne tergiverse pas sur ça. Xam na laa bëgg a xam ba wax la ko, dama ne.
Mooy.
Aujourd'hui, le mal du Sénégal, presse bi daf ci bokk. Y a des patrons véreux qui ne payent pas d'impôts, ñuy jël xaalis seen journalistes yi, cotiser lu ñu leen, ñu nekk dans des problèmes, ñoom ñu nekk di gundaandaat. Y a des patrons qui vendent leur une à qui au plus offrant. Am na fi, am na ñoo xam ne dama war a damm seen plume parce que amatul njëriñ. Ils ne racontent que des balivernes sur les gens. Loolu mënoo ko dindi. Am na ñoo xam ne tas nañ ay sëy, am na ñoo xam ne duñu wax lu dëgg, ñu diffuse de fausses informations, am na ñoo xam ne amuñ éthique, amuñ déontologie. Presse pouvoir moo fi am, presse opposition. Sama xalaat ci sans limite nag, jàpp naa yéen ci pro pouvoir ngeen.
Waaw.
Non, sama xalaat la.
Fa ngay dem, waaw.
Non, loolu moom Non, du question de fa laa jëm.
Sa xalaat.
Loolu moom sama xalaat la. Man dama jàpp ne yéen pro pouvoir ngeen.
Fan la tegu sa xalaat?
Non, tegu na ci ay faits yu bëri. Ici Tegu na ci ay faits yu bëri.
Waaw. Ah, wax ñu ñaar wala ñett.
Non, man nag waxuma ko, xam nga ko.
Waaw.
Dégg nga ko.
Man Man Intéressé wu ma man li nga fi wax.
Mais mosoo ko dégg wala mosoo ko dégg? Mosoo ko dégg wala mosoo ko dégg? Waa léegi, waa léegi, waa léegi, non, nañ Mos nga ko dégg wala mosoo ko dégg?
Man moo ma intéressé. Li keneen di wax man li yow yaa fi toog.
Mos nga ko dégg?
Loolu amul solo, xam nga am solo.
Ndax mos nga ko dégg?
Dégg naa ko ci yow.
Dégg nga ko ci man.
Tey waaw.
Voilà, léegi loolu jeex chaque jour.
Ma bëggoon nga leeralal ma loolu fan la
Attends, dama ne.
Waaw, jox ma fee.
Pa Ousmane, mën naa la jox ay fait yu dul jeex.
Waaw, jox ma ñaar rek.
Waaw, mais xam nga Ma jox la beneen benn fait.
wala benn.
Moi, je vois des émissions où on tire sur les opposants. On dit que les opposants ay waya waya lañ, ah, duñu dara, tekkiwuñ tous, kenn waru leen wax. Thiat na wax ci ñoom. Pour en revenir à cette émission, Thiat dafa war a wax ci waya waya yi, Thiat na wax ci opposants yi, mais Thiat amul droit wax ci parti au pouvoir. Ban parti au pouvoir moo am maqaama ba Thiat wax lu mu xalaat?
Terewuñ ko kenn.
Waaw, mais non, mais dama ne.
Dañuy wax ci ñëpp.
Ban parti au pouvoir moo am maqaama ba Thiat du wax li mu ci xalaat? Ma toog de, journaliste moo ko doon wax.
Oui.
Xaw ma ndax, bon, je sais pas ndax journaliste la. Ñi ko doon wax sax, xaw ma ndax journaliste la. Ñi ci sa plateau la en tout cas toog, mais.
Waaw, ñi ci ëpp des journalistes.
Waaw, ñi ci ëpp, kon am na ñu ci nekkul journaliste.
Oui.
Pourquoi ngeen leen jox la parole?
Lu tax duñ leen jox la parole?
Non, damay laajte.
Waaw, yow.
Journaliste ñoo, non, man da nga ma invité.
Waaw, xam nga.
Ñooñu invité woo leen.
Déedéet.
Ñooñu ci plateau lañu bokk, c'est les journalistes.
Ah non, du ñëpp a doon journaliste.
Du ñëpp a doon, am na ñu ci doon journaliste toog taxawaay toogaayu journaliste.
Waaw. Déedéet, toogee wuñ toogaay journaliste.
Tribunal da nga fay dem fekk fa ku dul procureur muy àtte ak ku dul juge muy àtte.
Non, waxuma loolu de.
Lan nga wax?
Dama ne.
Waaw.
L'essentiel ci ñuy toog ci plateau bi ay journalistes.
Mais am na ñoo xam ne duñu journaliste.
Oui, comme ni ngay fekkee ci émission boo xam ne y a des journalistes, y a des invités, am ñoo xamante ni dañuy toogee toogaay chroniqueur.
Mais xam nga ne y a un problème.
Ay sujets bien définis yoo xamante ne seen cadran ci sujet bii la.
C'est bien.
Bu ñëwee, loolu moo leen yitteel. Dañ ciy wax.
C'est bien. Pa Ousmane.
Du tee nag.
Sénégal ñoo ñu seetaan de.
Ah oui.
Da nga jàpp ne presse bi amul problème.
Non, musuma la ko wax.
Da nga jàpp ne amul, da nga jàpp li ma la amul. Kon da nga gëm ne lépp fine.
Musuma laa Non, waxuma loolu.
Kon
Li ma bëgg di dégg ci li ngay wax.
Waaw, mooy lan?
Ma la ciy laajaale.
Waaw, laaj.
Loolu laay def.
Lépp loo ma laaj ma tontu la ko. Man dama bëgg rek nga génnee phrase.
Loolu laay def. Benn rek nga ma tontuwul.
Mooy ban?
Da ngay ne sans limite.
Waaw.
Pro pouvoir la.
Waaw.
Ma ne la fan nga ko teg?
Mais wax naa la ko, nee naa la jour boobu noonu rek firnde la.
Ah.
Émission, mais jour boobu rek firnde la li ma la wax kay, man lu leer la.
Donc da nga wax ne man pouvoir laa bokk.
Non, yow mënuma la juger en tant que loolu, parce que modérateur nga pour la plupart, ou tu poses des questions, on te demande pas ton avis pour la plupart.
Ah.
Pour la plupart, xaw ma ce que tu penses dehors ou derrière, xaw ma ko, mais li ma gëm.
Kon foofu nga may nattee quoi, il faut nga xam lan lay xalaat.
Mais faut ma dégg la nga wax pour ma xam, parce que yow boo ma invité day mel ne tu es contre moi, te xam naa ne tu n'es pas contre moi. Boo invité keneen da nga mel ne je te vois yow, parce que nekk ma di la xalamal aussi loolu.
Ouais.
Dama man problème yi laay wax, waxuma sax li fi baax, parce que loolu mooy li normal nga def, loolu mooy li normal. Li normal laa lay wax, li ma gëm ne lii du lu normal, loolu laa lay wax. Et nekk pro pouvoir du problème, c'est pas illégal, c'est légal. Nekk pro pouvoir wala pro opposition, c'est légal. Xam nga la moo bon?
Mooy?
Sol masque di gëmloo nit ñi ne yow pour nekkoo ko, fekk moom nga. Looloo grave, il faut l'assumer. Man, je demande à toutes les presses partisanes, que ce soit pro pouvoir ou pro opposition, de s'assumer et d'assumer leur posture, parce que su boobaa kenn dootu leen ko reprocher. Ku fay dem nga xam ne yow fii lii nga fay fekk. Loolu amul problème. Dans toutes les démocraties du monde, il y a des presses pro pouvoir et des presses pro opposition. Républicains yi am nañ seen média, démocrates yi am nañ seen média, mais kenn du dem ci sa média pour fenal keneen ki. Doo ko fenal, doo yàq daram, doo ko waxal lu dul dëgg, mais di nga lu mu def nag nga interpréter ko, wax ci lu ne. Quand Trump a parlé de Silver Spring, dañuy lekk ay muus ak ay xaj, bi ko Trump waxee. Xaw ma ndax yéen a ngi rappelé wu. Mais les médias démocrates, ils ont utilisé ça contre lui parce que moo ko wax à partir d'un fait. Mais xam nga te mais ñooñu c'est assumé, mais Sénégal c'est pas assumé, c'est encagoulé. Et moi, je demande à nos frères et sœurs journalistes d'enlever leur cagoule et d'assumer leur position. Suñ ko defee, Sénégal réglé na, ku nekk la nekk la mu nekk mu assumer ko.
Oui, mais xam nga li ngay wax ni ute naag li texte yi laaj.
Lan ban la texte laaj?
Non, ñun suñu métier du da ngay affirmer wu nii man fii laa bokk wala fee nga bokk.
Ah oui.
Ah non.
Mais yow kon da ngeen koy. Da ngeen di sol ay cagoule ngeen di sol.
Ah non. Waxuma la loolu.
Lu leen neex.
Doo sol kagul.
Non, ay cagoule ngeen di sol.
Doo sol kagul, doo wax ne fii laa bokk, fee la. Xam nga lii dëgg te war a takk ak yow.
Pa Ousmane, Pa Ousmane.
Mooy Mooy li la métier bi jàngal.
Pa Ousmane. Moom la gars yi di def.
Moom.
Moom la gars yi di def.
Ëpp dañ koy def. Am na ñu ko dul def.
Am na ñu koy def, bien sûr.
Oui, mais def.
am na ñoo xam ne li métier bi laaj lañ nekk.
Ah.
Dans tout corps de métier, am na ñoo xam ne c'est des brebis galeuses.
C'est ça.
Mais li yàq seen métier bi mooy y a des gens très crédibles entourés de personnes non crédibles. Pomme de terre yu nëb yooyu moo yàq seen saako bi, parce que loolu moom mooy le problème.
Te yow gis nga fi ay patron yoo xam ne comme ni wax ni yu jaay seen plume. Ñoo xamante ni Waaw.
Ñu jaay seen une. Di jël ay commission, di ut ay convention.
Ay prête-nom.
Non, convention moom du lu.
Non, ay prête-nom di xaar convention yi. Am na convention yu ñu joxe yoo xam ne jaarul ci yoon. Am na fii presse bi ñoo xam ne ils ont des conventions te jaarul yoon. Am na presse bi ñoo xam ne dañu def ay prête-nom. Ñii seen soxna mooy jël seen agence de com gérer ko, ñii seen benn xarit, ñii seen benn leneen. Ñuy def, ñuy jaar ci suuf di liggéey liggéey boo xam ne c'est illégal et mi ngi ci presse bi. Am na ñoo xam ne nii dañuy jël ay mallette di yàq ay nit. Am na ñoo xam ne dañuy xëy na la diw lii mooy nekk à la une, ma changé ko wala ma téye ko, mu ne la changé ko, maa ngi lay jox dara. Xam nga ne am na. Xam naa ne am na. Ñi toog di seetaan xam nañ ne li may wax am na.
Léegi yow nga préféré wax ko nii pour jublu ci lan?
Pour jublu ci gars yi defaru, parce que man miroir de la société la. Lépp lu ñuy wax ci kaw, ci suuf dama koy wax ci kaw. Lu ma jàpp ne lu mën a changer réew mi la, parce que quatrième pouvoir ngeen, te dama bëgg presse bu baax, une presse compétente, une presse qui joue son rôle. Su pouvoir waxee lu dul dëgg, nga ne ko waxoo dëgg. Su opposition bi nekkul ci dëgg, nga ne ko nekkul ci dëgg. Une presse équidistante. Mais fii aujourd'hui, même man, le parti au pouvoir bi, ils n'ont même plus besoin d'avoir un ministère de la communication, parce que il y a des journalistes qui leur font leur communication. Journalistes yi ñoo lay expliquer le projet de l'État plus que ñoom waa état.
Loolu dama daf bokk seen rôle.
Déggoo li ma la wax de.
Nga xam.
Déggoo li ma la wax de.
Nga xam li nga xamante ni, parce que aussi matière bi ñu liggéey, loolu da cee primordial ci li ngay yëngatu di ci liggéey, faaw nga xam ko.
Pa Ousmane.
Moo tax man du ma xas benn journaliste boo xam da ngay fexe peeg lépp.
Pa Ousmane, su la neexee, su la neexee.
Ba ci sa domaine yow.
Su la neexee, on peut jouer au chat et à la souris, mais dama ne la, ci benn interprétation nga ne non, kii li mu bëggoon wax du lii, lii la bëggoon wax, nii la ko bëggoon waxee, nga expliquer ko, ñëw ko teg ko togg ko. Dafa fekk ne gisuma ko ci sa média nii. Su ma ko fa gisoon yow, fii laa la koy wax, feneen laa ko gis. Bu Yàlla defee ma dem fa, dinaa leen ko wax. Wala comprendre doo fi may waxee ba tey.
Waaw.
Voilà, parce que du sa yëf, moomoo ko, moo tax waxuma la ko fi.
Xanaa d'abord balaa ngay wax ci ñun, da nga entouré wu ñu xam doon ñu jàngal ba wax lii ak loolu.
Non, damay J'observe.
Mënoo cee juum.
Man may Sénégalais di observer, di gis. Sama observation là, mun naa si juum, mun nga bañ a d'accord ak man. Je ne suis pas là pour qu'on soit d'accord.
Et puis depuis boobu lan nga ci am retour yi bàyyee ko ci professionnel yi mooy Ah.
Xaaruma ay retour. Xam na lay xaar. Est-ce que ñi may waxal def nañ prise de conscience? Est-ce qu'ils ont pris conscience de man li ma leen di wax ne que Sénégalais yi ñoo ko wax?
Bu dee ñoom ñoo ñoom ñoo jàpp ni yaa juum na ci sa constat.
Kon nag day Sénégal kon Sénégal day gas.
Que du dëgg dëgg Professionnel yi ñoo mel noonu.
Kon Sénégal day gasax, Sénégal day nëb. Sénégal ci suux la jëm. Bu fekkee ne journalistes yi ñu ngi nax seen bopp, di jaaxaan, di saw ci seen kaw, gëmuñ ne seen problème, seen secteur bi y a un problème, nañ nax seen bopp. Man boo ma waxee y a secteur activisme, y a des problèmes, mais wala société civile y a des problèmes, mais c'est archi vrai, c'est archi vrai, et je suis content et fier que des gens le fustigent parce que ça me démarque. Quand il y a un problème dans un secteur, les gens de ce secteur-là, ils doivent être fiers que ce problème soit abordé par des gens pour que eux ils puissent se démarquer et ça montrer que ne ñoom du ñoom. Voilà ce qu'on attend de
Et puis kër gi ñaar la. Yow sa perception la ñu gis lu xew, ana kilifa?
Non, kër gi du ñaar, kenn la. Man ak kilifa dañ ñoo mun a xaaj. Man ak kilifa mun nga ñu xaaj.
Ay philosophie de.
Non, dama ne ndax man ak kilifa mun ngeen ñu xaaj.
Ah Si.
Non, mun leen ñoo xaaj.
Ah.
Mun leen ñoo xaaj. Kooku musique boolewuñu, Y'en a marre boolewuñu, leneen boolewuñu. Et je le dis te laa ci mujjee wax ci côté boobu noonu, ñépp ñi nga xam ne ni seen intention mooy chercher une petite bête entre man ak kilifa, nañ dem ñu noppalu. Kooku musique boolewuñu, àdduna boolewuñu.
Am na ñu koy wër.
Am na ñu koy wër, da nga koy dégg di ko gis, am na ñu koy wër sax. Keroog sax sa plateau boobu noonu wax nañ ko foofu.
Ah.
Dégg naa ko fa, waaw. Non, sa plateau boobu.
Ci plateau bi.
Oui.
Ñu ne la Fàttali ma.
Oui, sans limite, non, jarul ma koy Non, du ma ko répété.
Oh.
Du ma ko répété, non, du ma ko répété. Amul solo. Mais dama ne daal, kuy xaar man ak kilifa ñu nekk ci ay